Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mënti am. Jamono liggéey, jamono liggéey la nu nekk. Liggéey war na góor, war na kuy jigéen moo gën. Foo war a tekki, tekki woo fa doy na waar. Nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo. Bés bu la xasaaraw boobule bés dem na te beneen di ñëw, ma ni xamuloo lu mu àndal. Ma ni tàkku liggéey dafa jot, liggéey leen.
Pape Aw, instant yi fan ngeen toll ci ñaw yi, ndax suba la Korité instant yi nii?
Paco sonn rek, barke Rasulillah, sonn.
Ku la gis nii xam ne sonn ngeen vraiment.
Dëgg la bilaay, mais.
Mel ni client yi am li des ci ñaw yi bëreetul de.
Non, waaw, non, waaw, ñu ngi nii, ñu ngi koy jël si benn benn nag, mais xam naa léegi fini quoi.
Mais ren bëgg nañu xam ban modèle moo xew ren.
Waaw, modèle yi xew moom bari na quoi, sérieusement. Mbasin yi ñu ngi si def ay taille basse simple yu nice sans broderie. Ñu ngi def ay taille maam yu am broderie daaminé et tout daal. Yaa ma gën a xam, ñun mënee nañ fu ne quoi. Brodé et tout, ñu ngi koy ñaw ñaw ñaw. Góor yi yaa ma gën a xam lépp nice.
Léegi yow lay wax internet yi nga xam ñoo lay seetaan.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek. Di leen ñaanal Yàlla def ñu jàmm. Yàlla may ñu comme wari nañ ci jàmm, Yàlla nañ Yàlla baal. Ñu baalante ak mënumaa wax quoi, mëneewu ma ko, mais daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waaw.